Cas napp nga nappkat yi nekkee ci Soumbédioune moom bëgg nañu gouvernement bi jël ay mesures yoo xamante ni dina mën a tax géej gi mën a dallu ba ñu am jën, waaye bëgg nañu ñu ubbi li nga xam moom mooy quai de pêche bi nekk Soumbédioune aussi.
Khalifa, démb rek maa ngi ciy waxtaan, au passage ma koy nuyuwaale Youssou Sarr, di sama dëkkandoo di nappee foofu ca Soumbédioune. Démb rek ñu ngi toog ci kër suñu kër ga la ñëw ñuy waxtaan di waxtaan ci domaine boobu. Mais d'abord tegu ko sax état, mais nee na ñoom nappkat yi ñoo war a xoolaat seen comportement ci biir géej gi d'abord. Nee na ñoom, nee na bi ñu demee ba nuuru am la jën tàmbalee manqué, parce que fekk jën bi fi muy nenee war a produire lu bari, nga jël ko noonu ba du produire, nga def ko sa moroom def ko sa moroom def ko, après jën nan lay amee d'abord. Beneen bi ci des, mbaal yi ñu war a mbaalee 26 35 ak dimension bi mu war a am, am jën boo xam ne dañ lay interdit waroo ko jàpp, te ñoom ñu koy jël di ko jàpp, daanaka dem di caxat caxatee ci biir géej gi, ñoom mool yi wëlbati ko naan licence yi, licence yi, licence yi. Nee na ñoom nañu xoolaat d'abord ñoom seen comportement, comme li ñu doon wax léegi. Doon nga gis ci bu dee ci oto yi, chauffeur wala apprenti boo xam ne mi ngi lang ci marchepied bi di fecc ak a def yu ni demee comme yooyu di am. Nee na ñoom ci biir géej nappkat yi am na comportement bu ñuy am ñoom ci seen biir avant étranger bi ñuy wax étranger bi. Ñoom nañu xoolaat seen comportement d'abord, xeetu ni ñuy nappee, ban jën lañu war a napp, ban heure lañ war a napp, ban zone lañ war a napp, période bi nga xamante ni dañoo war a bari bay géej gi mu noppalu, wala ñu sax xaar ku leen ko wax, parce que ñoom seen teraanga ci la nekk. Loolu yëpp nag, Khalifa, day aju ci ñu xoolaat comportement yi, li ñuy wax civisme ak patriotisme. Ci secteur boo dem am discipline ak morale boo xam ne nii bu baax bu correct lay doon. Door a xaar nag autorité yi, yow nga mën a fëgg ci taabal ji ni leen kat lii ak lii ak lii, parce que say devoir yëpp def nga ko, door a mën a nag taxaw di kaas li nga xam ne mooy say droit. Comme nappkat yi ñii ñi naan jën am na, parce que man ñi ma ci waxtaan dañ ni wax dëgg Yàlla ay la yéwén rafetlu nañ dogal bi, mais kantaaka sénégalais yi nag vidéo yi ñuy wane ay jën am na, jën am na. Ñoom ñiy dem géej di ñëw, ah ñoom dundaguñ ko à 100 % comme par rapport ak vidéo yi génn, wala buñ ko dundee tamit ah ñoom xamaguñu ban zone la ci Sénégal. Loolu tamit xëy na da nga leen koy nangul, parce que mënuñu wax ni ñoom dañoo nekkandoo fépp wala ci géej gi ci territoire Sénégal bi yëpp, mais kantaaka zone yi ñuy dem ak li ñuy napp, ñoom gisaguñu carrément vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy génne naan jën am na, jën am na, jën am na. Mais d'abord moom balaame bi njëkk en tant que nappkat mool daf ko jëmee ci ay moromi moolam, comportement yi ñuy am ñu defaraat ko ba pare, état door leen a mën a accompagner ci li nga xam ne mooy ay décisions fermes yoo xam ni marine bi da koy jël ci ñi bateau étranger yi napp ci zone yu ñu warul napp. Te balaa marine bi di ñëw di contrôler ñu daw génn, kan moo leen di informer ni marine bi day génn? Yooyu yëpp day doon ay mbir yoo xamante nii daanaka ay lobby lobby day nekk ci biir yenn nit ñoo xam ne nii nañ fay nekkee, daanaka dañ fay nekkal étranger yi wala ñu nekkee fa comportement boo xamante ni duñu xool intérêt Sénégal.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, ndax du aussi ñi nekk ay nappkat ñoo war a njëkk a teg mbir yi ci yoon balaa ñoo sëf lépp gouvernement bi aussi?